Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 9 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru mars ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yi fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma soril yuñ sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwa wal acmaali wal adwa. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ñu tegeew ñam, dee leen lekk ci peggu ndab li te wattandiku di lekk ci digg ndab li, ndax barke bi ci digg bi lay wàcc. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nett. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida wudia taamu fa xudu min xaafatihi wa daru wasatahu, fa inna al barakata tanzilu fi wasati. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 2 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 43 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 43 simili, timis 7 waxtu wu tegal 18 simili yu toftal fanweeri saa, gee 8 waxtu wu tegal fanweeri simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 18 simili, di so 7 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.